Kàddu yu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké yëkkati woon jëmale ko ci kenn ci soxna bu ndem si Yàlla Cheikh Béthio Thioune di soxna Aïda Diallo, tax na ba moom moomee daal di rek yëkkati ay kàddu njëggal jëmale ko ci Serigne Mountakha, rawatina umma islamique bi. Waaye nag loolu teewul ba ñu ko jëlee ci dëkk bu sell boobee di Touba ci guddib talaata jàpp àllarba. Ba ñu sa paree rek la ko gendarme yi dal di jëlee tamit ca Ngaabu ba mu nekkoon. Bu ñu sukkandikoo nag ci journal bii di Le Quotidien, lim gu takku ci ay taalibe ya demoon rek fekki ko foofee ca Ngaabu moom soxna Aïda Diallo ngir rek fajal seen bopp, tegaat ko ci yoon. Moo tax rek ba gendarme yi jëlee ko ci dëkk boobee. Si noonee waa journal bi di Le Quotidien di xamle ne rafetlu nañ ci sax taxawaayu Mame Mbaye Niang di conseiller municipal Touba Mosquée ci exfiltration soxna Aïda Diallo googee, gannaaw rek ba mu bokkee ci ñu ko taxaw ngir ñu rawale ko taalibe yu jógoon rek ngir jàkkaarloo jeeg moom. Loolee tamit tax rek ba mu dellu di jéggalu xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, laata muy xamle ni fas yéene naa wëyandi ci ay ndigalam moom soxna Aïda Diallo. Si noonee comme ku jéggalu rek dañu ko war a jéggal, donte sax erreur bu rëy nga def wa illaa bu ndaw, tax ba Serigne Mountakha Mbacké dal di rek nangu njéggalub soxna Aïda Diallo, daal di koy jéggal. Ba loolu noppee, soxna Aïda Diallo nag daal dina jël yoonu exil. Bu ñu sukkandikoo sax ci Libération, veuve Cheikh Béthio Thioune gi daa fas yéene rek génn Sénégal, donte sax kenn xamul fan la jëm. Si noonee kii di soxna Aïda Diallo du amalee rek gàmmu 2019 gi si Ngaabu, rawatina si suñu réew gi di Sénégal.